Bu tàmbalee ci saxaaba yi, mën ngaa jël Seydina Umar ibn Xataab ma waxoon ne ni'matil bidaatu haadihi. Mën ngaa jël Seydina Abubakar Siddiq mi nga xamante ne moo sosoon ak ñaanam. Mën ngaa jël Seydina Usmaan ibn Affan mi nga xamante ne moo sos ak noddu ñaareel. Mën ngaa jël ñu du jeex ci saxaaba yi. Boo ñëwee ci borom xam fuqaha yi, usul yu ne yi, mën ngaa tàmbalee ci imaamu Shaafi ak mboolem mazhabam bi, ñoom ñëpp dañoo ànd ca waxam jooju moo waxoon ne al bidaatu bidaataani, ma waafaqa sunna fa hiya mahmuda, wa ma xaalafa sunna fa hiya mazmuma. Beneen version, al bidaa nawaani, bidaatun mustaqbaxa wa bidaatun xuma mustahjana. Dama fàtte nu wax ji ñëwatee. Del wax ne ma waafaqa sunna fa hiya mahmuda wa ma xaalafa fa hiya mazmuma. Ñaari riwaay, benn bi imam Bayhaqi moo ko génne, beneen bi Abu Nuaym moo ko génne. Te bu mu ci riwaay yi dañoo am ay cislaay, dañu am sanat yu jokk yu wér. Nga dem ci imaamu Nawawi ci Tahdibul Asmaa wa Luxaat, mu ne la jëmmi bidaa ci boppam, lépp lu am aslun am ci alquran ak sunna, kenn du ko dugal ci bidaa, mbaa buñ ko dugalee dañ naan bidaa xasana la. Kon ñoom ñu am problème mu am cislaay, kan la ñu war a wéer seen ginnaaw ci mbirum bidaa. Ñu dem làqatu ci imaamu Shaatibi, te man dama koy wax lu baree bari, wax ne Shaatibi ñi gën a umpale i'tisaamam bi mooy wahaabi yi nga xam ñoo ko yor di ko ngolti ngolti, jàpp ne xam nañ ca dara. Moom doy na sëkk sax ma ne Shaatibi ci biir i'tisaam ca bunt yu njëkk ya, moom da caa ubbi ndeysaan sufiyanke yi lef mu yaatu moo xamante ni taxawaay bi ñu amoon ci bidaa ak taxawaay bi ñu amoon ci sunna, rootal ci ay aqwaal yu bare bari bari, comme ni ko Suyuti defee ca Miftaahu Daari Saada. En tout cas kon Sëñ Xaadim jaarale na waxtaan wi ci point yii ñu tudd nii. Xam naa yegg sawaat na, te comme Sëñ Ibra Faati amoon na ay question, nañ daane kàddu gi foofu. Su ko defee bu kàddu bu question Sëñ Ibra Faati bi daanoo, bu noppee ñu jox mbokk yi tomb yi nga xam ne suul ñu ko woon na ko, muy ñeenti tomb yooyu ni mu ko tojee, mbokk yi gën cee ñëw, gën koo yaatal. Ku mel Sëñ Xaadimu Quraan mi ngi fi, Sëñ Ben Bachir mi ngi fi, Sëñ Alhamdu wa Shukur mi ngi fi, Seydina Isa mi ngi fi, dégg nga, Sëñ Ibra Faati mi ngi fi. Su ko defee ñu sëñ taaliba Xalil célibataire bu doy waar bi mi ngi fi. Su ko defee après ñu mën a tijjiwaale kii bi, ñi nga xamante ñoo ngi ci suuf doon teewlu te am ay question ba ñu bëgg nañ jëñ si, incha Allah taala. Sëñ Xalil, kon ñëwaatal ci question bi, incha Allah.
Sëñ Xaadim, ña ngi kontaan bu baax, waaye bala ngaa daaneel.
Naa maa ngi tudd sànq, sama kii bi moo kii woon, moo tax sama kii bi moo fayoon.
Ah, ndeysaan.
Dama doon utiliser connexion, dafa xawoon a faible.
Dëgg la, léegi Bala ngaa daaneel, dafa am Ñaari laaj yoo xam ne ñoom dañu koy faral di wax, muy laatu shaddu rixaal.
bismillah. yaa ngi ma doon laaj ay question.
Nee nañ ndax ñun xam nañ ne sax dem gi Touba moom nekkul lu obligatoire, parce que am na ñuy màggalee France, am na ñuy màggalee feneen, waaye jëmmi dem Touba gi ci boppam dañ koo def biddaa parce que aj ko ci xadis boobu. Beneen bi, jaamu Yàlla jàppal ko bis, nee nañ biddaa la, maanaam nga tànn 18 safar di ci def ak cant, boo ko it laaxoon peut-être kiiwut. Léegi ñaar yooyu loo ci tontu?
Waaw, bu dee bu njëkk bi mooy xadiisu shaddu rixaal, kooku moom daanaka lañ ca yàgg leeral rek, muy lu am solo. Xam naa sax bëgg naa nga dale ko mel ni benn wala sëñ majji noonu ndigal saa borom nee na ba mën ngaa dem nekk ndigal dama bàyyi reel yow, dégg nga. Alors bu dee xadis yooyu, bu dee lu jëm ci wàllu shaddu rixaal, loolu ak réer la rek. Fi mu ne nii boobu sax dama ko fàttewoon, dama ko waroon na boole ci yëf yi, ci tomb yi mu nekk juróom-ñaar tomb, dama ko fàttewoon, waaye nañ ko leeral. Fi mu ne xadis boobu bokk na ci ñoo xam ne ci lañ sukkandiku, la tashaddu rixaal. Maanaam ci xadis bi buñ ko jëloon ci zaahir ji rek, zaahir ji laa wax, ci zaahir ji, maanaam xadis bi buñ ko jëloon ci zaahir, bañ koo tawil, firi ko baat par baat rek, nga xam ne yow amul dara loo ci def. Maanaam ma takk samay bagage dem ko ñoom Irfaan ngir seeti ko, wala takk samay bagage dem ci cër Irfaan sax du dagan kon. Maanaam buñ jëloon zaahiru lafzi rek laa wax, bu ci dugal benn tawil, bu ci dugal benn dara, waaye nañ jël nan la ko borom xam yi déggee. Boo demee ci suraaxu Sahih Buxaari, mooy mbooleem borom yi nga xam ne ñoo saraa Sahih Buxaari, Sahih Muslim, Ñi nga xam ne ñoo gën a dégg xadis dañ lay leeral ci ni la ba ko Yonent bi alayhi salaam di wax dem ci bërëb boo xam ne nit ñu baax ñoo fa nekk, yaakaar ne fii bërëb bu baax la, di fa jaamoo suñu borom bi tabaaraka taala, yaakaar fi fii ne barke dafaa nekk wala bërëb bu barke la. Loolu taxutoon ñuy wax loolu, nit ku nekk sañ ko. Ibnu Battal da lay wax ne la: wa amma man arada as-salaata fi masjidi salihin wa tabarruk biha mutatawian bi dalik fa mubaaxun lahu qasduha bi i'maali al-matyi lahu wala yatawajjahu ilayhi an-nahy. Koo xam ne dégg nga, nit koo xam ne da ngaa takk say bagage dem ci beneen dëkk, dem ci feneen, dem ci jàkk yi nit ñu baax ñi, noonu sax la ko waxee. Waaw, jàkk yi nit ñu baax ñi, te la la fa yóbbu mooy boo àggee da nga fa bëgg a julli ngir barkeelu fa. Al-imam Ibnu Battal nga xam ne ci ñi jiitu ci ñi sarah Sahih Buxaari la bokk, nee na loolu dagan na. Tere gi nekk ci xadis bii loola taxu koo jóg. Si bi loolu xanaa leer na. Boo demee ci Fathul Baari, am na ci diggante boo xam ne Xaafis Ibn Xajar rotal na seen waxi borom xam yi ëpp ci yooyu, ñu bëri ci borom xam yi. Ben Bachir xam na ko, Cheikh Abdul Fattah al-Yafi'i def na ci benn baxth bu am solo boo xam ne dajal na ci waxi borom xam yëpp. Kon borom xam yi bi ñu koy saraa dañ lay wax ne la bi ñu la bi nga xam ne ñoo gën a digg xadis, dañ naan la li nga xam ne mooy bañ koy wax takk say bagage dem ci bërëb, ah xaaral ma dem Bagdad, da ko gën a firnde sax même borom xam lislaam bi dañ daan takk bagage, dañ daan takk seen bagage dem ci benn bërëb. Al imam al Maqdisi men al Maqdisi nga xam ne moo taalif al Mustaxraj, nga xam ne kenn la ci kàng xadis yi gën a kàng mu sëñ bi rahmatullahi alayhi. Ñi ngi nettali ci Ibnu kan moo koy nettali sax, Ibnu Amar fam Ibnu Qudaama, faat naa ko, waaye ñi ngi nettali ci téere ñi ngi wax ne dafa amoon taab bu metti, taab newi, mu dagg dem Bagdad, dem takk bagaasam dem ci bërëb ba nga xam ne fa la ñu denc al imam Ahmad ibn Hanbal. Nee na ba mu àggee ca barabu Ahmad ibn Hanbal, suuf ci suuf sa la doon xalangu xalangu xol borom xam bu mel noonu nga xam ne ci kàng mu xadis yi la bokk, taalif ay téere, xalangu ci. Nee na ba mu xalangoo ci suuf ca la suñu borom saafara taabam bu metti boobu ak feebaram boobu, takk ay bagaasam dem ci dëkk ngir xalangu ji. Borom xam xadis ñu doon def loolu. Ah kon moo tax Xaafis ibn Xajar boo demee ci Fathul Baari bi muy saraxat day wax ni bu ñuy wax saddu rixaal nag, takk say bagage dem ci benn bërëb jublu ko ngir def fa genn jaamu suñu borom bi tabaaraka wa taala, wala ngir ziyaare nit ñu baax ña fa nekk, wala foofu nit ñu baax ñoo fa tëdd, wala ziyaare ko nangam, loolu taxul ñuy wax. Kon lii bañ koy wax privilège yi nga xam ne ñett yi nga xam ne yu asam tudd na ko, privilège yooyu noonu yooyu yeneen amu ko. Waaye loolu moo tax Ibnu Xajar tontu na ci, radd na ci Ibnu Taymiya radd yu tàng, même al imaamu Subki sax nag radd na ci Ibnu Taymiya radd yu tàng jëpp, radd na ci Ibnu Taymiya radd yu tàng jëpp ci bi ñuy défendre takk sa bagage dem Madina seetu Yonent bi alayhi salaam, dem ziyaara ji ko. Al imaamu Suyuti rahmatullahi alayhi ci bi muy sarh Sahih Muslim ci téere bi tudd ad-Dibaaj, volume 3 page 387, bu dee ci yenn tabi bu dee ci yenn tabi day wuute, maa ngi lay wax ne la shaddu riha bi ñuy wax dem ci bërëbu nit ñu baax ñi, takk sa bagage dem ci bërëb boo xam ne ak jaam Yàlla nga fay defi wala sàkk fa barke, loolu da cay génn, loolu bokk ci. Borom xam-xam yi mawqif bi ñu am ci bi ñuy sarx Sahih Buxaari, bi sarx xadiisul bidaa Sahih Buxaari, même mawqif boobu noonu lay amaate ci suraaxul Buxaari yi ak Muslim ak ñi sara Sahih sunan yi, même mawqif bi lañ ci amaat. Kon bu dee dégg na ahlu sunna jamaa nga xam ne ñoom ñi ñëpp, boo demee ci alimaamu Nawawi lim toxale ci Qaadi Iyaad, la ñu lënkal mooy nit ki nga xam ne daa takk ay bagaasam dem ci beneen bërëb bu bokkut ak ñetti bërëb yi ñu tudd ci xadis yi ngir sàkk fa barke wala ngir jaam fa Yàlla wala ngir tawassul fa wala ngir def lu mel noonu, loolu mën a nekk la, nekkul loo xam ne dafa xaraam. Ak wuute am na ci, waaye li lënk mooy loolu dagan na. Loolu toxale ci Qaadi Iyaad, moom it loolu la taban nii. C'est-à-dire kon bu ñu dajalee ak yeneen wax ci borom xam-xam yi, boo demee ci rasail yi nga xam ne moom lañ taalif ci bunt bi, rawatina al imam Subki bi muy tontu bi muy radd al imam Ibnu Taymiya ci bunt bi, indi na ci lu gën a leer. Abu Zur'at al Iraqi ci tarxu tasrib fi sharxi taqrib ma ngay leeral, c'est la même chose, même Ibnu Xajar wax, Suyuti wax ko, même loolu la waxaat. Kenn bi yun asaan di wax li kenn terewut nit koo xam daanaka takk say bagage dem ci benn bërëb boo xam da nga faa yaakaar barke, moo xam da nga fay jaamu suñu borom ngir tabarruk wala yaakaar fa barke wala foofu nit ñu baax dañ fa nekk, kenn terewu ko. Loolu moom moo tax Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu wa arda daan takk ay bagaasam dem ci bërëb yi nga xam ne dégg na ne Yonent bi alayhi salaam mas na faa ñëw, Wala bërëb yi nga xam ne ay aathaar jeexiti nit ñu baax ñoo fa nekk, mu fa daan dem, daan fa julli, daan fa sàkk. Ibnu Umar, loolu moo tax sax Ibnu Taymiya ci Iqtidaau Siraat al Mustaqim fii muxaa ashaabi jahim mu tuumaal ko ne moom daa bokk ci saxaaba yi ñu xamee woon bidaa, ndax comme bëgg naa défendre mbir moomu te gis nañ am na saxaaba yoo xam ne dañ daan takk ay bagage dem ci yeneen bërëb yi nit ñu baax ñi, wala fu mës a dégg ñu ne Yonent bi salaam jaaroon na fa wala mës na faa jàppoo te nekkul biir Madina wala mu mës faa jaar rek dafa daan dem. Ibnu Taymiya daan ne Ibnu Umar dañ koo xamoon ci teengal ak nangam ak xaw a tasaahul ci wàllu bidaa, maanaam ci xaw a woyoflu, xaw a xas ci daal, maanaam ni ma ko mën a waxee sàggat. Loolu saxaaba yi dañ ko daan def. Kon loolu daa nekkul aw lay te jegewul nekk aw lay ci nit koo xam ne da ngaa takk say bagage wut. Am na ñoo xam ne duñ takk seen bagage nag, waaye léegi xanaa waaye bu fekkee nit takkoon ay bagage am nag, moo tax bu ñu jëloon zaahiru xadis bi rek jëmmam lañ bëgg a tabax di daal, waxuma la ak leneen ak leneen. Kon loolu mënut a nekk aw lay ci nit koo xam ne daa jógee Dakar takk ay bagage am ñëw fii ngir sant suñu Borom bi tabaraka taala. Beneen bi mooy am na koo xam ne daa takk ay bagage am te ñëw fi ngir julli. Am na luy kii de, am na bruit buy kii.
Cheikh Ibra Faty ne Cheikh Ibra.
Xaaral ma tëj.
Cheikh Ibra, fayal micro bi, Cheikh Ibra.
Même
Ibra Faty dañ lay wàccee de.
Day léegi.
Ibra Faty dañ lay wàccee de.
Am na koo xam ne daa ñëw Tuuba, malgré ne màggal si moo ko indi, malgré ne màggal si moo ko indi, am na jokk mbokk ko indi. Am na koo xam ni jëmmi jaamu Yàlla gi jëmmam la bëgg a joxe rek ak bërëb bii ñu ko tënk. Dem dafa am ay maanaam da nga fa ay bërëb, ay mashahid. Mashahid yooyu bu ñu ko waxee xabru nit ñu baax ñi da ci bokk, ay maanaam barabu nit ñu ay barab moo fa nekk yoo xam suñu Saaliw yu mel noonu, wala da nga faa dem ngir seeti say mbokk. Loola kenn taxul ñu wax. Borom xam bi fañ jëlee xadis bi ak jël xadis bi dégg ci nekk jógee Dakar ak ay bagaasam ñëw Tuubaa, ni mu sore daa mel ni penku ak sowu. Loolu it benn la ci bërëb yi nga xam ne réeru gaañ ak seen ñàkk dégg ak way gi ñu way ci jàngat texte yi da ciy feeñee. Bi ci des mooy beneen laaj bi mooy jël ak jaam Yàlla def ko ci ab bërëb ndax mën naa nekk. Effectivement jaam bi lu mu sañ la, juñ naa ko léegi ci ñetteelu tom bi, mooy jaamu Yàlla buñ ko boyalee yii muy bërëb bi nga koy defee, lim bi nga koy def, manière bi nga koy defee, waxtu bi nga koy def, façon bi nga koy defee, loola kenn tënku la ci, sharia tënku la ci. Boo ko defee baax na, bu fekkee nag juyewut ak sharia, ndax léegi-léegi man ak jaam Yàlla mën nañ ko boyal, yow nga ñëw tënk ko ci anam goo xam ne anam gi ci jëmmam day mbëkkanteeg lu sax ci sharia. Maadaama mbëkkantewut ak lu sax ci sharia, loola sañ nga ko, loolu nit ki sañ la. Te loolu day dugg ci li biir li usul li jumhur usul wax ne li ñu tuddee al qiyaas fil ibadat, mooy qiyaas ci jaamu Yàlla yi, jubluwuñ ci nga indi jaamu Yàlla gu bees goo xam ne texte yi tudd ko, waaye nga fekk jaamu Yàlla gu sax, waaye fekk ñu nga fekk ñu boyal ko nga daa koy tënk. Loolu lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Kon yaakaar naa loolu mooy ñaari tontu yi.
Man ma amaale.
Xam naa maa ngi sàkku nag buñ paree.
Waaw, jàppal bis gi ñëw nga ci ah.
Bismillah, waaw.
Wuy sëñ, wuy.
Waaw, dama ne loolu laax lu mën a nekk day dugg ci biir.
Waaw, léegi
waaw, dama ne loolu lu mën a nekk ndax day dugg ci biir.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Ndax man gis naa xadis boo xam ne ni dañ ne Abdullah ibn Omar daana dem masjidu Quba te yónnent bi la ko jëlee, muy dem chaque samedi, yenn saay day war raakiban wa machiyan. Dama moo tax bi nga waxee xadis bi noonu terewut lu mel noonu ma gën ko cee déggale daal, parce que ñoom doo xam li ñuy tere, parce que ñoom dañuy jógee fii dem ba Saxoodiya sàkku ci xam-xam, te xanaa sàkku ci xam-xam jaamu Yàlla.
Bi takk bagage dem Arabie Saoudite sàkk xam-xam sax dootul dagan nag far. Bu masaan am masala bu ko lënt, day dem am na juma, day tànn juma yi nga xam ne maanaam dafa Gent daal, maam kenn julleetu fa, dañ ko tëj. Nga xam ne yaani wala almawaadiu almahjura, comme ni ko Ibn al-Qayyim nettalee, bërëb yi nga xam ne xëy na kenn nëw fa, fa lay dem wutal ab bërëb ak yaam borom azza wa jalla. Xalil àggalil, Xalil Rahman taaliba Xalil.
Maanaam sàkku xam-xam laa ni jaamu Yàlla la wala du jaamu Yàlla? Léegi bu fekkee jaamu Yàlla Waaw, léegi docteur Lo mi jóge Sénégal dem ba foofu, ndax xadis bi kon du dal ci kawam daal?
jaamu Yàlla la.
Ñaareel ba, laa tushaddu lan day firi ak laata shuddu, ñu xam ñaar yi ban la ci.
Am na ñu ko dabtoo ci laa tashuddu. Bu fekkee dañ koo dabt ci laa tashuddu ar-rihaalu, boobu maanaa bi da daal di leer. Waaye nag bu dee lafz bi nga xam ne moo nekk ci Sahih Buxaari moom, ci lafz yi nga xam ne moom lañ yor fii ci taxqiq Ibn Baz, lafz yooyu, yenn lafz yi laa tushadd mabni lil majhul. Nusxa yi, ndax xam nga say téere yi ay nusax la. Buxaari ay riwaayaat la yoo xam ne nusxa bii du bokk ak nusxa. Daa am fu mu jëmoon, te fa muy jëm ak jaamu Yàlla fay def. Ñu bari ci ñoom nii, ñu bari ci ñoom laxas nañ, dem nañ Mauritanie, takk seen bagage dem Mauritanie. Daganut ci aji war ji an tushadda rihaaluhu ila masjidin tubxa fihi salaatu gayri masjid al haram laa tushaddu.
Am na solo lool. Léegi sëñ bi, xam naa, bismillah sëñ Rafiq, waaw, ñu def ko.
Maa ngi jégalu ci siin bi, ma ko maa ngi jégalu ci siin bu baax, sama connexion moo neexul.
Am nga si droit, sama sëriñ nag yow it.
Connexion bi neexul rek, moo tax ma bëgg a nuyu gars yi rek, gaaw wàccaat, cof ci tuuti te gaaw wàccaat. Maa ngi tuub de bu baax a baax. Maa ngi ziar Cheikh Ibra, di ndokkeel bu baax sëñ Xaadim, di wax ni waxtaan bi am na solo lool, macha Allah. Di ziar ñi ma fekk ñëpp, sëñ Xaadim Alxuraan, sëñ benn Bachir sama waa ji, ak soxna su tedd si borom kër gi, soxna mama Cheikh Ibrahima, ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Mais xam naa li fi may dikkee rek commentaire ko tuuti mooy taxsiisu yawmin, maanaam lil ibada. Loolu boo demee ci kii bi, ci Ibnu Xajar, comme li sëñ Xaadim doon wax sànq, nga xam ni man fi may njëkkee indi rek mooy xadis bu ñëw ci Buxaari rek, ñi ko sarxu yu njëkk yëpp daanaka ñun la ñu àndal. Man looloo ma jaaxal. Boo ko gëstoo, Ibnu Battal, commencé ci Ibnu Battal, Ibnul Mulaqin ca Tawdix, Minxatul Irshaadu Shari bu Alqastallani, ñooñu ñëpp ñoom dañu lay wax ni la Ibnu Omar doon def di dem ci barab yi, dañuy maanaam dañuy saxal ni loolu tegtal la buy wane ni dem ci barab boo xam ni ku baax dafa daan jaar ngir tabarruk dagan na. Waaye masjidu Quba ga nga xam ni moom fa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def, doon dem ca Quba, léeg-léeg mu fa daan julli ñaar rakka, ñu cay tegtalu ni maanaam loolu day wane ni ci boppam jagleel benn bis jaamu Yàlla di ko def lu dagan la. Boo demee ci Fathul Bari rek ca Ibnu Hajar Asqalani, volume 3, page 69, page 69, bi mu indee xadis bi ba pare, xadisu boobu nga xam ni Salim Naafi nettali na ko, ànd ceeg Salim ci yoon yu bari, Ibnu Hajar dafa wax ni wa fi hada alxadisi ala ixtilaafi turuqihi dilalatun ala jawaazi taxsiisi baadi al ayaami bi baadi al amal alsalihati wal mudaawamati ala zalika. Mu ni xadis bii ak yoon yi mu ñëw ni mu wuutee te bari, day wane ni dagan na nit ki jël benn bis jagleel ko ak jaamu Yàlla, jëf ju baax sax ci. Waaye mu teg ci daat ni teg ci leeralaale laa tushaddu rixaal googu. Mu ni wa fiihi anna nahya an shadd rixaali li baadi li gayri l masajidi assalasa laysa ala tahrim, laysa ala tahrim. Limaada? Li kawni nabii sallallahu alayhi wa sallam kaana yati masjida qubain raakiban raakiban. Mu ni maanaam xadis bii nga xam ni yéen bi sallallahu alayhi wa sallam da daan dem masjidu Quba, daan war léeg-léeg te léeg-léeg mu daan dox. Xadis boobu mooy taxsiis, mooy leeral xadisu laa tushaddu rixaala, di wane ni laa tushaddu rixaal googee du ak tere, du ak tere, du wajhu tahrim, du terek araam. Ndax lan? Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan dem masjidu Quba di war. Kon Ibnu Xajar ne xadis bii nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan dem masjidu Quba di war, dañ ciy sukkandiku am ci ñaari mbir.
Mu sax bi njëkk mooy daganuk jàpp ab bis di ci def ay jaamu Yàlla. Ñaareel bi mooy wane ni laa tushaddu rixaal, nëx yu googu du taxrim, du taxrim, mën naa doon wajhu al karaha wala taxbib wala yu demee noonu, wala maanaam ak leneen ak leneen, waaye du taxrim moom xalaas. Kon maanaam ñi nga xam ne ñooy suraaxul xadis, ñi ci ëpp dañuy dëppoo ci ni loolu dagan na, comme li sëñ Xaadim wax sànq, ni mu leer lay waxtaan wi. Xam naa maa ngi jégalu lu bare bari raw na ma ci, ndax maa ngi tuub, connexion bi xaw a neexul moo tax maa ngi tuub bu baax a baax. Mais
Maanaam si bismillah.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Maanaam li nga wax nii dafa am solo ba nga xam ne mën naa am tere gi. Tere bañ a ëppal la daal, bañ a ëppal. Ci mbir mi ñaareel bi.
Waaw.
Boo gisee chaque samedi la yonent bi daan dem masjidu Xubaa. Beneen bi.
Exact.
Woor gi muy woor 3 fan ci weer wu ne.
Mi ngi noonu.
Weer wu ne 3 fan ba pare, altine bi njëkk ci weer wi la koy woor, alxames bi ci topp ak beneen alxames ba.
Aywa, déggatuma de, gisoo rek connexion ba naqari.
Aywa.
Ma ne ko ci déggatuma, maa ngi tuub de.
Xaay ko mu dox waay kii Cheikh Ibra.
Yaa ngi dégg loolu?
Yaa ngi ñuy dégg léegi, waxal, waxal léegi, waxal, yeggaleel, yeggaleel. Fay sa micro yow kii Cheikh Ibra. Dañ lay wàcc live bi de. Yaa ngi ñuy dégg Rafiq? Ay waa jile. Oh.
Connexion bee baaxul.
Ma wàccee la.
Waaye loolu bëggoon naa ku mel ni sëñ Xaadim après mu am lum ci kii, ndax maanaam yonent bi bu jàppee altine bu njëkk ci weer wu ne ak alxames ba ca topp ak alxames ba ca toppaat beneen sax, ayu ahmalin ahabu ilallahi, mu ne adwamuha. Waa saxal gi bu dee man damaa jàpp te gis naa ci Buxaari ku ñëw laaj Ablaye ibn Omar ne ko man de damaa niseroon di woor talaata bu ne ak àllarba bu ne fekk maa ngi dund, waaye nag dafa tombeeg bisu tabaski, nan laay def? Mu ne ko de Yàlla nee na lu nit niseer na ko def, waaye nag nee na tamit bisu tabaski kenn du ko woor. Mu laajaat ko ko, mu tontuwaat ko la même chose. Kon ñoom mosuma dégg ñu neel fii waroo jàppal bis jaamu Yàlla ta Ibnu Mas'ud loolu mu jàppoon alxames bu ne di ko def ba Ablaye nu mu tuddati waaja sëriñ seen sëriñ ba Muhammad Ibn Abdul Wahab ne loolu ci bidaay am asl ci diina la. Loolee sax war man ñoom man li ñuy tere fa kan moo ko tere daal, man sëñ bi jaaxal na ma. Ma daaneel foofu sëñ Xaadimul Xuraan, bismillah, yàgg na fi lool.
Nga ñëw waaw, mais yow Cheikh Ibra, su ma la déggee bu baax, même ñoom sax dañoo wuuteeg cheikh bi kon si seen dégg ñoom.
Cheikh bi de nee na loolu bidaa bu am cosaan la ci diine.
Ah, bidaa bu am cosaan. Loolu kay mooy bidaa bu rafet rek, loolu lay firi. Ñëwal sëñ Xaadim, incha Allah, Xaadimul Qur'an. Soo kiiwul ñu jox sëñ benn, yaa ngi fi, ñëwal, bismillah, sëñ benn Bachir.
Xaadimul Qur'an est-ce que newu fi?
Ah, moo yaakaar naa point.
Ah.
Sëñ benn daal seetlu naa daal.
Ah, Xaadim.
Xonk la de.
Xaadim, sëñ Xaadim, bismillah.
Xonk la de Cheikh Ibrahima. Waa ñëwal kon, bismillah.
Waaw, léegi macha Allah, sëñ Ubaydu Rabbi Njaay, ñu ngi doon teewlu waxtaan wi, am na solo lool. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla gën a dolli xam-xam bi. Di la wax ne la fudda fuuka wala sallat yadaak. Mais li am solo mooy, xam nga, problème mooy màggal, maanaam ki koy weddi dafa mënul am ay dalil yu mu sukkandiku ci weddi ko. Ndax problème mooy bu ñu ñëwee ne la màggal sant Yàlla, te moom ci waxtaan wi suñu Ubaydu Rabbi leeral na ni màggal mustalax la, dafa bokk ci istilaaxat suufiya yi. Te maanaam istilaaxat suufiya yi, ku nekk xam na la sa Ibnu Taymiya waxoon, te mooy waalam anna lafza suufiyati wa ulumahum taxtalifu fa yutliquuna alfaazahum ala mawduatin lahu marmuzat wa isharat tajri fima baynahum, fa man lam yudaaxilhum ala taxqiqi wa naazala ma hum alayhi raja anhum wa huwa xaasiun wa xasiir. Mu ne xamal ni baatu suufiyanke yi ak seeni xam-xam, maanaam baat yi suufiyanke yi di utiliser comme màggal, gàmmu, extra, ak seeni xam-xam ñoom dafay wuute, ñuy boyal ay baat teg ko ci ay mawduaat yoo xam ne da leen di ñeel ñoom ak ay junju.
Ak yoo xam ne dañ koy symboliser, yoo xam ne seen biir lañ koy dawale. Mu ne boo tàbbiwul ci seenu terrain, ñoom suufiyanke yooyu daa di wàcc ci ñoom sa lañ nekk, su boobaa da ngay dellu walis leen ñoom, ngay aji perte di aji rëccu. Ça veut dire que li mu bëgg a wax mooy nit ki doo tëb tëb rek dégg tëll na rajax, maanaam doo dégg màggal, xamoo lan mooy màggal, xamoo comme ni mu ko leeralee màggal la mu làmboo te mu nekk lu leer, jàng alquran, jàng ay qasida yoo xam ne la mu làmboo mooy tagg yenent bi ak julli si moom, rendi ay mbir ngir jox ko nit ñi, muy itaamu taam wa yut'imuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, teral gan, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Loolu la màggal làmboo. Kon damaa jàpp ne la nekkoon ak maanute de mooy laata ngay weddi ak laata ngay daje nga laajte, posé question: waa màggal moom mooy lan? Buñ waxee màggal, lan la ñu jublu si màggal? Wax dëgg fa la bu lim leeral na lii kat mooy màggal, ba wax sax ni ñay def leneen lu wuuteeg loolu, ñooñu li ñuy def moom kenn du ko layal. Maanaam lu wuuteeg santaaneeg sunu borom, lu wuuteeg sunna, ñiy def lu wuuteeg loolu, te loolu la mag ñi tamit loolu lañu wax: iza lam yakun naxwal xaraami udulu. Maanaam mam Cheikh Xaymaan ba mu naan gàmmu leen, màggal leen ganek àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ne bu fekkente ne jengul jëm si lu xaraam. Kon nga gis ni la màggal làmboo, loolu lu dagan la, loolu lu ñëw si alquran, lu ñëw si sunna la. Kon damaa jàpp ne ki koy weddi nam waroon def kat mooy laajte ba noppi, laajte lan mooy màggal, màggal lan lañ ciy def, ñu leeral ko ne ko lii mooy màggal, lii lañ ciy def. Bu ko defee mu ne ah, bu fekkente ne loolu lañ ciy def kat, loolu lu sax la si alxuraan, sax si sunna. Ñaaral ba leeral na ne nag yooyu ñuy def lépp, muy jàng alquran, jàng ay qasida, tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli si moom, togg ay ñam jox ko nit ñi, loolu kat lan sa jublu, lay hëdëf ba, lay objectif bi mooy sant Yàlla. Mu indi si tegtal bi mu si indi.
Sëñ Xaadim, maam Njambaan nee na xasida amut tiyaaba de.
Waaw, day mel ni waa ji Jàng xasida amul tiyaaba.
Maam Njambaan ko wax de, xaw ma nag.
Ah, kon de Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ah, Kaab ibnu Zuhayr mi nga xam ne maanaam da koo tagg ab xasida si kanamam, mooy baanat suaadu fa qalbil yawma matbulu mutayyamun israha lam yufda makbulu wa ma suaadu gadaatul bayni israhalu illa agannu gadidu tarfi makxuulu. Xasida boobu nga xam ne Kaab ibnu Zuhayr moo ko tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Yonent bi bég ba simmi ab mantoom solal ko ko. Kon Yonent bi day bég si ab xasida bay solal ko ko way ab manto, te kookee la muy jëf loolu tiyaaba neewu si. Ñaareel ba itam, maanaam Xasaan ibnu Thabit mi nga xam ne daraan tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bind ay xasida, di tontul Yonent bi noon ya koy xas, maanaam la ko Yonent bi ñaanal ne yow Yàlla, Yàlla nga ko doolelee ruuxul qudusi. Kon ñaan bi Yonent bi ñaanal Xasaan ibnu Thabit ngir sunu borom doolelee ko ruuxul qudsi.
Daan ko tegal minbar ci biir jàkka ji.
Waaw.
Ma ne ba pare daan ko tegal minbar, kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadaxu li xasaana minbaran fil masjidi.
Waaw, mu ngoog. Maanaam problème daal, man damaa jàpp ne daal kii weddi màggal amul benn dalil, amul benn preuve bu mu mën a teg si dajji. Waaye lam mën a wax rek, ah, lii kat Yonent bi defu ko, te seen Xaadim leeral na ne maanaam ñàkk a defuk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu tegtalewul xaraam, maanaam tegtalewul ni lu Yonent bi deful kat keneen mënul ñëw def ko. Mu indi ay saxaaba yi def nañ ay mbir yu bari yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mais nag sëñ
Waaw.
Sëñ Xaadim, man nag fi ma sëñ Xaadim Njaay wax na lépp ba mu des kii bañ sant, maanaam ñan ñooy bañ sant? Ku mel ni Iblis ba mu taxawee suñ boroom ne ko wala tajidu aktharuhum shakirin. Gisuma Xaadim maanaam mu wax ne ñi bañ sant dëgg-dëgg moo nekk mooy waa programme Iblis.
Gis nga, boo xoolee sant, dafa am aay yu bari yoo xam ne suñu borom boo waxee sant lam say tegkat mooy weddi. Da ngay gis ne kii ñàkk bañ a sant Yàlla, kooku maanaam daa weddi. Weddi gi mooy lan? Mooy sunu borom da koo defal xéewal, yëgul xéewal gi, te ñàkk a yëgu xéewalu sunu borom, loolu weddi la.
Inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Da ngay gis ne ba mu tuddee shakir, lam sa teg mooy kafuur. Waaw, lam sa teg mooy kafuur. Kon nga gis ne aji kii sant sunu borom, kooku dafa làmboo ak imaan, mooy gëm Yàlla tabaraka wa taala. Léegi nag ki du sant sunu borom, kooku dafa weddi, dafa weddi. Ñaareel ba itam mooy da ngay gis ne sunu borom dana wala in shakartum la azidannakum, maanaa te foofu wala in shakartum la azidannakum, boo xool la azidannakum boobu noonu tawkit boobu, maanaam bu ngeen ma santee, maanaam danaa leen dolli. La azidannakum, laam boobu musa indi ak noonu tawkit gi day wane ne kii sant moom du gis ak dellu ginnaaw, maanaam fekk yaa ngi sant sunu borom moom da ngay yokk rek. Te wax dëgg fa Yàlla, man problème bi ma am mooy saa su nekk, maanaam chaque at gars yi di tal ay live di weddi màggal, màggal gi di gën a yokk. Maanaam ñay def si màggal gi chaque année ñuy gën a am xéewalu la ñuy def, maanaam xéewal gi di gën a yokk, alors que ñay weddi boo xoolee ñoom dañuy wàññeeku. Maanaam fi mu nekk nii ñiy weddi màggal, boo leen xoolee ñoom da ngay gis si ñoom ak dellu ginnaaw ak wàññeeku. Te ñay màggal saa su nekk ñuy gën a xéewal yan say def, sunu borom di ko gën a yokk. Kon loolu li muy dëggal mooy laaya ji sunu borom wax ba noppi tawkit ko, te mooy wala in shakartum la azidannakum, maanaam bu ngeen sante giñ naa ne danaa leen dolli. Beneen bi si desit mooy fi xam naa foofu ñaar foofu laay daanale, mooy jàng nga xadis boobu nekk si Musnad bu Imam Ahmad, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn gis si jàkka ji ay nit toog, mu ñëw na leen: "Lu tax ngeen toog fi?" Ñu ne ko kat jalas naa, dégg nga, nazkurullaha wa nahmaduhu ala ma hadana lil islam wa manna alayna bihi. Am na riwaay bu ne wa manna alayna bihi aw kama qaala alayhi salaatu wassalaam. Maanaam ñu ne ko ñun kat li ñu fi tax a toog mooy dañ fee daje di tudd Yàlla ak di ko sant. Kon loolu day mel ni dalil la buy wane dajaloo di sant Yàlla, loolu moom lu mën a nekk la. Naka noonu itam dajaloo di tudd Yàlla. Waaye Yonent bi alayhi salaatu salaam ne leen: "Ndax mën ngeen a waat ci Yàlla giñ ne loolu kese leen fi tax a toog?" Ñu ne ko waaw. Mu ne leen: "Inna Allaha yubahi bikumul malaayika", sunu borom mu nga leen di puukarewu sa malaaka ya, sunu borom mu ngi leen di puukarewu sa malaaka ya. Léegi seen xarit, man dafa am lu ma jaaxal. Li ma jaaxal mooy Ibnu Baaz, Bun Baaz, lii nga xam ne wax na ko si ma Majmuu Fatawa bu Bun Baaz. Lan la Ibnu Baaz wax? Ibnu Baaz dafa wax ni: Ayyuha al ixwa alkiram, yéen mbokk yu tedd yi, inna al ijtimaa, wér na ne dajaloo, li dirasati mazhabi salafi saalix, ngir jàngat ngiiru salafi saalix. Te ñoom salafu saalix ñen sa jublu mooy Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim, ñoo ñooy salafu saalix si ñoom. Mu ne wa minhu, bokk na si salafu saalix jooju, daawa al Cheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab, wooteeg sëriñ boobu di Muhammad Ibn Abdul Wahab, wa taarifu nnaas biha, ak di xamal nit ñi daawa boobu, wa xassuhum ala al istimsaaki bi ma kaana alayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa sahabatuhu alkiram, ak di leen ñaax la Yonent bi nekkoon ak ay saxaabaam, wa salafu haadi l ummati. Léegi mu ni maanaam dajaloo di jàngat wooteeg Cheikh Muhammad ibn Abdullah ak di jàngat mazhabu salafi saalih, loolu kat amrun, mbir la moo xam ne waajibun, dafa war, maanaam loolu farata la. Wa min a'zami alqurabi ila Allahi, te dafa bokk si la gën a màgg sa la ñuy jege Yàlla. Li gën a màgg sa la ñuy jege Yàlla mooy bokk na si dajaloo di jàngat lii nga xam ne mooy daawa sëriñ boobu noonu di Muhammad ibn Abdul Wahab. Te loolu farata la, dafa war. Kon da ngay gis ni maanaam kon ñàkk a teew si fanu dajaloo di jàngat daawa Muhammad ibn Abdul Wahab, ñàkk faa teew, xëy na comme waajib la, ka fa teewul mën naa am bàkkaar bu fekkente ne amul ngànt. Léegi ñu laaj ko ne ko waa li nga wax nii lan mooy sa preuve? Mu ne li annahu taawunun ala al xayri wa tashaawurun fi l maaruf, ndax loolu dimbalante si yiw la. Kon day mel ni moom lam tegtal lam, maanaam preuve am mooy li seen Xaadim ne wafaalul xayra, maanaam def leen ak yiw.
Def leen ak yiw googu noonu, loolu dafa istixraaq, dafa labal lépp luy yiw. Maanaam bun baas kon fa la teg ni bu nu dajaloowee di jàngat daawa Muhammad ibn Abdul Wahab, loolu kat lu war la, parce que li annahu taawunun ala alxayr, ndax loolu dimbalante si yiw la, wa tashaawurun fil maarufi, te diis maanaam di diisoo la si njekk, wa baxsun lil wusuli ila al afdal, te gëstu la ngir yegg sa gën. Waa léegi ñun tamit loolu rek la ñuy wax, maanaam dañuy wax allahu taala anhu, maanaam dajaloo di fàttaleeku Serigne Touba, naka noonu itam di fàttaleeku, dégg nga, liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéeyal na ko lislaam. Te loolu même aji silmaxa sax maanaam dana ko gis, aji tëx dana ko dégg, aji lu dana ko wax, xanaa nga iñaan wala nga soxor. Maanaam dajaloo di fàttaleeku loolu, ñun it dañuy wax ne amrun waajibun, maanaam mbir mu war la, te it dafa bokk ci gën ngaa màgg sa la ñuy jegee borom bi tabaraka wa taala. Lu tax? Li annahu taawunun ala alxayri wa tashaawurun fi maarufi, ndax loolu Cheikhul Xadim. Kon loolu da ngay gis ne maanaam mbir mi par loola mooy fii laa far, fa ma far nag bu nu dajaloowee jàpp ab semaine di si màggal ab mujaddid si ñoom kan tuddee mujaddid, loolu moom lu baax la, maanaam yiw la, farata la. Waaye koo xam ne farul fa nga far yow, bu nu dajaloowee ngir waxtaane ko ak di jàngat liggéey bu am solo gum liggéey lislaam, loolu nga bëgg koo tuddee bidaa wala nga bëgg koo tuddee ne yenente bi defu ko, damay jàpp ne loolu par loolu te par loolu moom baaxul ci diine. Léegi nag fi may daanelee sama kàddu, lii nag ab laaj lay doon. Bi si njëkk mooy dañuy wax ne Cheikhul Khadim maanaam dafa woote maanaam ñu santale ko borom bi tabaaraka wa taala, maanaam ñu santale ko Yàlla, ñu santale ko Yàlla. Te maanaam kon foofu bu fe maanaam loolu laay laaj, ndax loolu ñu wax wér na wala wérul? Bu wéree lan moo koy tegtale? Loolu moom mooy première question bi. Ndax wér na ne Cheikhul Khadim moo woote ngir ñu santale ko Yàlla? Léegi bu wéree kon da ngay gis ni maanaam kooku yëg na ni xéewal yu rëy yi ko sunu borom defal kat moom lottu na si sant ko, lottu na si sant ko. Maanaam moom yëg na ne xéewal yu rëy yi ko sunu borom defal ndaa lottu na si sant ko. Léegi nag mu bëgg jullit ñëpp santale ko sunu borom tabaaraka wa taala. Te dañuy wax ne yëg, maanaam yëg ne yow tële nga si sant sunu borom, loolu si boppam mooy dëgg-dëgg sant. Maanaam yow nga yëg ne Yàlla xéewal yu màgg yem la defal daanaka mënoo koo sant, ndax maanaam sant gi nga koy sant rek en fait loolu beneen xéewal la gu la sunu borom defal. Léegi nag yow yëg gi nga yëg ci sa xol ne lottu nga si sant sunu borom, loolu daanaka mooy dëgg-dëgg sant. Léegi loolu mooy première laaj bi, mooy ndax wér na ne Cheikhul Khadim moo woote ngir ñu santale ko Yàlla, ak loolu lan moo koy tegtale? Ñaareel bi mooy maanaam woote gi Cheikhul Khadim woote ngir ñu santal ko Yàlla, ba muy dem si yoonu géej gi la, maanaam ba muy dem si yoonu géej gi la, wala ba mu demee ba sunu borom may ko ndam si noonam yooyu la woote ngir ñu santale ko Yàlla. Maanaam loolu moom mooy ñaari laaj. Loolu nag daf ma ump, moo tax ma di ko laaj ngir am si ay leeral. Mu ngoog, aywa, barakallahu fiikum.
Shukra. Maanaam loolu day firi ni sant Yàlla itam mënees nañ koo def si jëf. Waa léegi lan lañu deseel wahabi yey Cheikh Ibra? Wax ma lii la rek, maanaam yow nee ma lii la rek maanaam.
Xoola mbaam àll mi ci suuf naan murid yi duñu waxtaane bokkaale.
Dañ ma jéem.
Sëñ Mat Basir ñëwal kooku aka ko.
Salaamaaleykum. Cheikh Fati, man damaa bëggoon wàcc.
Waaw, booy ñëwal, waaw ñëwal, waxal li nga wax te wàcc.
Waa ñëwal kon après ñu jox gaay.
Waaw, bàyyi ma ñëw wax rek, bàyyi ma ñëw wax. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaye yéen ah tey moom da ngeen ñëw tey pour daje màggal wala?
Boobu benn Bachir ñëwal nga leeral te nga leer te nga tarkis ci li si te tarkis waale ci sëñ Xaadim Alxuraan li mu wax, macha Allah, àggale.
Mbir mi waay. Asalaamaaleykum, maa ngi lay ziar bu baax suñu Xaadim, maa ngi lay ziar bu baax suñu Ibra Fati, suñu taalib Xalil.
Ana booy bi doon wax léegi?
Xaw ma ko buddi ji gaay de.
Mën ngeen ko bàyyi ba xam moom day màggal, nee na de moom du daa jiwut màggal de. Bisimilah.
Ok, suñu Xalil, maa ngi lay ziar bu baax, suñu Xaadim, suñu Abidou, maa ngi lay ziar bu baax, jàmbar, suñu Xaadim Alxuraan, suñu Sidi Sidina Ali, maa ngi lay ziar bu baax.
Soxna Rabi, maa ngi lay ziar bu baax. Sëñ xam ne ko sukkur jàmbar, maa ngi lay ziar bu baax. Di ziar gaay yi ci kaw ñu suuf ñëpp, maa ngi leen ziar bu baax. Waxtaan sax moom dëgg Yàlla li ma ci fekkee xëy na xaw na néew, waaye mel na ne kawe na njort. Wax dëgg Yàlla, li ma ci fekkee rek kawe na njort lool, Yàlla xam. Ndax nit ñaare saa buy wax lu mu maîtriser, lu mu xam rek, daanaka yow miy déglu da nga yëg ni yaa ngi dolleeku bu baax a baax. Suñu xarit nag fi daa mat a ñaanal daal dëgg Yàlla, ndax koo xam ne saa yoo ko digloo dolli ko ak li muy wax loo ko xam-xam danga ci dolli ko yeneen yoo xam ne boo fi jógee da nga xam ne war nga yokk si loolu moom. Dem di ci xale yi ba noppi bañ gi dem màggal, xam nga loolu fii daa war dëgg Yàlla, kenn mënu ko lay. Waaw, yow yaa ngi tere dem màggal ba noppi suñ bi jóge fee ba Maroc dem Tubarkal di tere ni kin wurta dajaloo fenn di sant Yàlla, te ba noppi di dajaloo def ay muxaabala di bëggante ka takkante. Xam nga loolu léegi sax ñun nit wurta nuyu kilifaam di sukk ak yooyu, te yow sa soxna boo koy takkalu jaaro fii da ngay sukk ba àgg suuf nii takk ko jaaro ba yooyu, xam nga yooyu yëpp ne dee ko mën a layal.
Saa xaar nga jëm gaar waale waate ñeneen ñi.
Te imam Shaatibi ba demoon ci al-Muwaafaqaat da nga fekk muy wax ne maanaam bu ma jumut al-Muwaafaqaat la mooy maxuudul ummiyyiina fi kitaabi waxtu tanzil, maanaam jamono bi texte bi wàcc, moo xam xadis la, moo xam alxuraan la, baat boobu nan la ko arab yi doon dégg. Loolu dina la dimbali ci nga mën a firi texte bi firi bu jaar yoon. Boo xoolee wahabis yi fi loolu dugal na leen ci guute, ndax baatu suura ba léegi fi ne déggin bi ci amoon ak déggin bi ci saxaaba yi amoon sax bokkut. Ba ci baatu kufru fi ne da nga koy gis lu bëri bëri, dañoo jàpp na ne fekk kufru dikkee ak kéefar lay tekki fi ne mel noonu. Léegi nag ginnaaw màggal baatu wolof la, kon wolof moo ko war a tekki, waaye du arab moo koy tekki. Maanaam wolof moo koy tekki arab, waaye arab buru ko tekki wolof, wolof moo ko war a tekki. Te loolu Sëñ Xaadim mujjee leeral ci Shaddu Rihal ak yooyu fi ne, même Cheikh Ali Ayn Miqdaadi ci téeram boobu mu tuddee Mawqif Wahhabi min ar-Rasul, daanaka leeral nag leeral yu bari am solo. Boo ci la sax mu wax ne Seydina Bilal jógee woon na xawma Yaman la xawma Sham, jógee fa dikk Madina di siyaare borom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu yaakaar naa Ibnu Asakir indi na ko ci al Ishraq wal Mustashraqun, day wax ne Zuhri moo ko créé la Abdul Malik ibn Marwan, donte loolu dëgg nag, waaye maanaam li ko alxaswi yan daanaka ci la moo tax mu xaw a doy waar ci ñoom. Te fi ne tax wahabis yi duñ dégg yi Sëñ Xaadim di wax mooy ñoom mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo leen war a dimbali ci ñu mën a dégg usul, daanaka ñi takfiir nañ leen, ñenn ñi dañ leen tabiya fi. Yow baax borom xam-xam yi nga xam ne fi ne seen téere fi ñu toll nii mënta ñàkk, lu mel ni Ibnu Xajar ñoom wala Suyuti nga tabiya ko. Léegi yow moom koy dese. Léegi nag foofu fi mu leen mujj dugal mooy dañuy fexe ba téere yi ñu bind ñu fexe di ko sarxa ak di ko nangam sangam. Loolu li kon nag Sëñ Xaadim yow ñu ngi lay soññi ci téere yi nga xam ne salife yoo ko def ñoom ay jën baasa yooyu, boo ci mën a gillee xoolal fa neex rek fa jaar ba xam yow fexeel ba li muy wax moom nga dindi foo rek aw yoon. Mi ngi xam naa man daal.
Maa ngi wax sànq ni gars yi wàcc ma.
Tontu yi sëñ Xaadim yi, waaw, xaar benn basi tontu Xaadimul Quran ci lim laaj ndax sëñ bee wax.
Waaw.
Sëñ bee bu leen ko wàcce baal leen.
Bamba Tawxiid, Bamba Tawxiid.
Bu leen
xaara Bamba Tawxiid, boo ubbiwaatee sa micro te jox ma la ndigal di nga wàcc. Bàyyi bañ jox la ndigal da nga fay fekk ay
Waaw kay.
Suñu dañ
Jeex na tàkk. Léegi sëñ benn, waaw, li mu wax ci ndax sëñ bee la wax ñu santale ko ci Yàlla ak yëf.
Waaw, loolu mat naa leer. Loolu xam nga taarixul ihtifaal bi màggal al azim, téere boobu nga xam ne Sëñ Afiya Ahmadou Niang ak Sëñ Mouhamad Kanji ak Cheikhuna Jatara, yaakaar naa fi ñoo ko def, ñoo ko adaat, yaakaar naa 2019 ci lañ ko def. Boo yeggee da nga fekk daanaka ñu maanaam kii ci leeral yu bari bari sax, ndax xam nga sëñ loolu moom wér na sëñ bi ko wax, moo ko joxe itam, waaye date bi mu ko joxe ak na mu ko waxee loolu xëy na ci la ñuy wuute yooyu, ndax sëñ Malay Bousso doomu sëñ Mbakke Bousso la.
Doomi Sëñ Mbàkke Buso la. Moom bi mu koy leeral dafa wax ni sëñ moo ci joxe ndigal, moo ci joxe, waaye atum 1341 ci gàddaay gi, tolloog 1922, 10 octobre 1922, 1922 moom date boobu la ko joxe. Waaye sëñ Habibu Mbàkke moom dafa wax ni 1337 la ci. Kon daal suñ Xaadim, bu dee loolu la rek, yaakaar naa tontu boobu moo ci am. Bu fekkee leer na, bu leerul itam nga wax ma kii, ndax maa ngi kii bi de, maa ngi téere bi ba mu àgg de. Boo ci kii rek xam na am xam na sax man ko amul PDF, waaye kon maa fay la ko ne dama ko yor kayit moo tax.
Am na solo lool lool.
Leer na naññ, macha Allah, leer na naññ seen benn.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maanaam kon date bi daal.
Xoolal.
Waaw, jërëjëf waay seen benn. Yal na Yàlla fay, leer na nañ, macha Allah.
Irfaadi, xoolal cuuj boobu faaw ñu wàcc quoi. Maanaam xam nga ñun dañuy waxtaan, ñun fii dañuy tasfir débat wuñ, maanaam